Jële man nga xam ne gis unk ku ma rey laa yemale. Gannaaw ma saw unk man dama xamul fan laa koy wute. Te nag kenn rawuma man mii maa ne ko lu mu laaj naa ko def, kon na naa ko def. Man mi nga xam ne unku rek laa ragal. Unku moom man unku ku ma rey laa yemale. Dama xamul fi mel ne mu nga de mu ngi nii. Waaye unku waay unku waaye nag jël ko bi nag mooy problème. Xaw ma nu ma koy jële. Xanaa wut ku ma ko ma xool ku ma ko mën a wutal rek. Mu ngi nii, moom la, juumuma moom la.
Yow lii la.
Laa ilaaha illallah.
Ah.
Waaye tarixa.
Lan la?
Yow looy def nii?
Lan laa def?
Ah.
Lan laa def?
Xamoo la def.
Lan laa def?
Yow tarixa da ngay suy saafara sama bunt.
Kan moo fi suy? Da ngaa gis lu ñu suy.
Lii lan la?
Buy ma Taxawal laa la wax.
Nga ne? Man waay taxaw fan?
Waaw.
Man ma ne la jëx ren nii nga naa ma taxaw. Tarixa génnal.
Lan? Xam nga lan la?
Yow tarixa yaa bon.
Yaa ma gën a bon yow.
Tarixa yaa bon, yaa yées.
Waay yaa ma gën a bon.
Yow man ngay liggéey.
Kan moo la liggéey?
Yow.
Kan? Waay.
Ah, imaam gi ma doon. Moom nga ma bëgg a liggéey tàggale ma ak sama sago dof loo ma.
Yow xam nga lan la? Boo amee say wax yu bon nga mën a téye laa Laa nga mën a téye laa wax.
Loo def? Li saafara.
Gisoo fi dara laa wax.
Yow kay yow naka jekk nag sama doom ji dem ak sama jabar ji sa loxo génnu ci.
Imaam yi xoola. Yaa ngi bëgg ëppal nag.
Ëppal fan?
Ma ne yaa ngi bëgg ëppal.
Dama ne yaa njëkk a ëppal.
Yow boo ñàkkee fayda.
Ah.
Parce que jabar ak doom dem.
Ah.
Kooku yow la.
Yow it boo ñàkkee fayda taxaw sama buntu kër di suy yow.
Xoola yaa ngi may bëgg nag.
Boo dof loo ma woo waa koñ.
Lan woowal.
Waa koñ bi.
Léegi woowal.
Kaay leen.
Nañ ñëw.
Nga ne.
Nañ ñëw, maa ngi nii.
Yow lay def nii.
Maa ngi nii.
Yow baaxoo de.
Lan yaa ma gën a bon yow.
Yow ak ñu mel ni yow. Jaruñoo bàyyi ci dëkk de.
Xam nga lan la?
Lan?
Léegi man maa doon nëbb ay ah da nga doon xam nga léegi lan la?
Muy Waxal.
Man lépp laay wax. Sa ñàkk woor gi nga nekkee lépp laay wax. Comme léegi loolu la.
Ah.
Nañ sàmm dool ak yow.
Ñu sàmm ko.
Nañ ko sàmm.
Léegi sax xam nga lan la.
Waaw.
Xam nga maa doon négocier naa la sama doom man yàlla mën naa dogal nga takk ko. Léegi mariage soto.
Xam nga Xam nga wax ji lan la?
yow mariage soto. Muy waaw.
man Damay mariage sa doom ba mu neex.
Kan?
Yow damay mariage sa doom ba mu neex.
Yow boo naree mariage sama doom yàlla naa sangoo perkal bu ne fur.
Préparel nga sangoo perkal.
Ma préparé.
Da nga mariage.
Préparé.
Waaw.
Saay saay bee njibarkat.
Dimbali ma laa wax.
Yow ak ñu mel ni yow jaruñoo bàyyi ci dëkk bi, yaa bon yaa Yaa bon yaa araam.
Yow mi yaa bon yaa araam. Yow yaa ko gën a bon.
Jóge fi.
Waay yow.
Jóge dema dema.
Damay neex nag ma def bu ma neexul damay taxaw.
Nga ni.
Damay neex ma def su ma neexul damay taxaw.
Yow yaay dem ak jàmm.
Waay yow.
Avance.
Wuy ma.
Waay demal nii nga ne.
Faalewu ma la de.
Koy fu ah.
Man faalewu ma la nag.
Avancé.
Foofu laa yem.
Avancé.
Damaa bëgg dem nag moo tax may dem nag.
Demal.
Damaa bëgg dem moo tax may Waay yow.
Demal. Xool ko njoolaayam bi muy mel ni laspeer. Wóop. Njub la geej. Ah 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 bul gees. Bool la puy de. Bool la puy de. Aca bul gees. Bul gees. Ngëcc. Fii ndax wóor naa dugg sax. Ñëwal maa lay xaar. Ñëwal.
Salaamaaleykum. Maman, ça va?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Mais poivron bi ñaata lay jar?
Ah, poivron bi 200 la jar sama doom.
Mère nag sa ndugg li cher na nag yow tamit nag mère.
Doom.
Ah mère nag mère léegi fi mu toll nii ndugg bi mënoo cee laal, mënatoo cee laal dara. Ba ci jën bi yaboy bi nga xamante daa woon nañu wax ne bu amul woon yax sax baadoolo du ko lekk, léegi ñun ñii sax mënatuñ koo am.
Mère nag, mère, wàññi sa ndugg li ne man mi nga xam te ne sa clientèle laa sax.
Waaw.
Carotte bi.
Waxal noo ko bëggee rek.
Yaay booy.
Moom bëgg na 200.
Yaay booy. Gis nga bu jën amul.
200 la.
Jën bu amul ñu togg fonde, ndax suñu maam yi fonde lañ daan togg.
Fonde. Mère, suñu maam yu njëkk ya xamoon nañu jën. Dafa di léegi kay nasaraan ñi ñoo ñëw yóbbu suñuy gàncax, yóbbu suñu yëpp ba ci suñuy jën.
Wallaay ne li nga wax dëgg la de, wallaahi.
Ah. Fonde.
Pendel.
Ñaata la?
Waaw, bi moom 100 francs lay jar ndax.
Pendel.
Waa Koddu, yow kañ nga fi? Yow mi gént wala?
Teg ci code information. Dama laa woo woo ba découragé, xanaa dégguloo ma?
Dégguma la.
Ah yow.
Problème mu marché bi boo fi nekkee doo dégg. Doo dégg de.
Pandel.
Waaw.
Damaa bëgg nga ubbi sa nopp yi nga dégg ma. Nga déglu ma bu baax. Maa ngi lay avertir nag. Xam naa li ma lay avertir moom du lu la gënal moom.
Lan la?
Ndax loolu moom du neex a dégg.
Lan la? Waxal rek.
Imaam laa dégg day waaj a takk ñaareel.
Imam?
Waaw.
Ban imam?
Ah yow tamit, ñaata imaam nga bàyyi Dakar? Imaamu koñ bi kan la? Imaam bi nga xam ne dafa boo jantal, macha Allah, charmant. Depuis ba nga demee ba tey, xoolal mu ngi def lu ko neex ci koñ bi. Jigéen bu ko ne salaamaaleykum, imaam ne ko maaleykum salaam.
Sama bos, sama imam moo la tax a yëkkati dënn noonu. Xoolal, boo tëddee na nga nelaw. Kooku du ma takkal wujju, kooku du ma mës a trahir.
Waay Samba, yow loolu nga foog. Yow Pandel, yaay kan? Yow yaay kan? Yow nga bàyyi sa sëy bi Dakar, ñëw dëkk bi fii naan imaam dugg na fii, imaam génn fii, du ma utal wujju. Bato dem, bato costé, yaa dem say moroom jël.
Buraay, buraay man lay takkal wujj. Xoolal, dama koy xoj, moom laay njëkk a xoj, boole ci yaayam xoj ko, boole ci waa këram, ñoom ñëpp laay xoj ñu cadavre.
Nga xojaale ma man mii di wax ak yow.
Te man Du loolu sax, man yaakaar naa ne jigéen ñi dañoo lam. Gis nga bu njëkk ba aawa lañ doon tiitaroo, jigéen boo ci wax mu ne la aawa, waaye léegi koo ci wax mu naan la ñaareel laa bëgg a doon, ñaareel laa bëgg a doon. Yéen lan la?
Léegi bu ko ñaareel yoree nag, ah.
Ay waay Samba, bu dee seen musóor ngeen la, seen musóor la ñu bëgg a tas ji sama biir kër, du fi amee. Lu leer laa la wax, du fi amee.
May ma rek, may ma am lu ma la wax, dimbali ma rek, xolal, dimbali ma, xolal, may ma rek.
suul nañ ko.
Billaay wallaay, xolal, gis nga bis boo demee Di nga fekk foofu sa wujj bi.
Dinaa fi ñëwaat. Dégg Jënd.
Li nga def bopp na nag, yàqal nga ma sama client.
Yaay booy, gis nga kii dee sa client la ko wax ak moom, ndax dafa bàyyi jëkkëram Dakar ñëw fii dëkk ba àndaale doomam.
Ñaari jëkkër, loolu lu mën a nekk?
Déedéet, jëkkëram la bàyyi foofu. Yaay booy, da ngay déglu, yoo xanaa say nopp neexul. Waxuma la ñaari jëkkër de.
Yow damaa tiit di wax ak
Waaw, waxuma la ñaari jëkkër, dama ne dafa bàyyi jëkkëram Dakar ñëw fii, nga naa ma ñaari jëkkër.
Ah, damaa tiit.
Ah yow tamit, bu dee sa client la, waxal ak moom, bu ñëwee ngay wax ak moom.
Ah yow de, yàqal nga ma sama njaay.
Waaw, man maa ngi dem, maa ngi.
Waa kay, ah yow de
Waaw, jéggal ma rek, jéggal ma.
Sa ñëw bi moom kontaan ma ci, wax dëgg Yàlla. Mënoon nga yàqal nga ma sama njaay mi, wax dëgg Yàlla.
Pour vous abonner, cliquez ici et cliquez la cloche. Merci.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب